Kisaan nekk ci arrondissement Notto Diobass, nekk itam ci biir commune Notto Diobass, ci axe Thiès Sindia, digganteem ak Thiès toll ci 11 kilomètres. Boobile diwaan nag, askan wa fa yeewoo di jànkonteel ay jafe-jafe, bokk na ci ñàkkum xëy ca ndaw ña, wante itam lu ñeel wàllum wér-gi-yaram, benn centre de santé képp moo fa daldi am. Wàllum mbay nekk loo xam ne saxool na leen lool te ñu am fa ay jafe-jafe, ba ci sax wàllum njàng meek njàngale mi itam bokk na ci li nga xam ni askan wa daal dinañu cay am ay jafe-jafe. Gannaaw kàddu yoo xam ni rek yëkkati nañu ko, ñoom ñi leen nag ñi ngi nekk jamono ji ci aw nekkin wu jéggi dayu sax.
Village bi de, comme tous les autres villages du Sénégal, mun naa la wax ne am na ay acquis yi ci nekk, mais aussi am na ay problèmes yu ci nekk. Problème bi, bon, buñ ko naroon listé, xam naa ne tey fii la ñuy yendu quoi. Waaye xam naa dañuy jël rek ay quelques points yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla bëgg nañ nit ñi jàppale ñu ci. Voilà, c'est ça. Maintenant, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, bu ñu jëmee dañuy commencer ci wàllu njàng mi, éducation. Éducation mu nekk loo xam ne lu am solo la fii nii. Dëkk bi ne nekk dëkk bu am 2500 habitants, am na ñaari école, mais école yi dafa nekk ci situation boo xam ne ni vraiment locaux yi dafa dem ba commencé yàqu carrément. Locaux yi tamit amuñu courant. Bu ñu jógee ci loolu noonu, may nañ ñu collège ren, waaye collège bi dafa nekk en phase de construction. Benn classe la ñu am, classe bi fonctionné wul. Bëggoon nañ tamit, bon, tamit muy état bi, muy partenaire bu mun a doon tamit, ñu jàppale ñu ci pour ñu am yeneen salle yoo xam ne nii élèves yi dinañ ci mën a dem. Bu ñu génnee ci wàllu éducation aussi, mun nañ dem ci wàllu koom-koom, xam ne lu am solo la tamit ci dëkk bi. Xam ngeen ni fii nii zone rurale la bu ne xam ne dafa ubbeeku ci ville yi. Donc mun naa wax ne dañ nekk ci ñaari yëf, maanaam mbéy la ñuy dundee ba léegi, waaye aussi am na yeneen activités yooyu ñu ngi koy def yoo xam ne dafa am relation ak ville bi. Am nañ chance, tëli bi dem Thiès ak Mbour defar nañ ko pour ñu mën a écouler suñu produit yi, waaye mbéy mi sooxe na ndax suuf si amatul doole, semence amatuñ ko, te yooyu moo tax ñu naan béy. Suuf saa ngi fi, mais suuf si amatul doole, semence yi ñuy jox des na. Kon bëggoon nañ côté boobu vraiment, bu amee tamit ñu ñu mën a jàppale, ñu jàppale ñu ci côté boobu. Mbéy tamit, agriculture intensive bëgg nañ ko, maanaam ay béy ak ay ileer ak ay ak ay fas ak ay mbaam ba léegi ci lañ nekk. Kon donc moo lay won léegi ne ba léegi ñàkk moyen am na ba léegi. Kon ci côté boobu tamit vraiment sooxe na. Boo xoolee potentiel yu fi nekk, nit ñi fi nekk, tool yi fi nekk, su fekkoon ne par exemple am nañu moyen, dañ def beneen agriculture bu weesu ne nawet ba nawet la ñuy béy. Sur le plan de l'environnement tamit, bëri na lu fi sooxe, ndax léegi sànq rek am na ku ma ci doon waxtaanal, mooy évacuation ordures yi. Loolu moo ñu gën a poser problème. Nit ñi ñuy góorgóorlu ci biir kër yi, ñuy góorgóorlu ci mbedd yi, mais maintenant bu ñu collecté ordures yi, mbalit yi ba pare, du ñu am fu ñu koy yóbbu. Moo tax boo gisee le long de la route, xam naa seetlu ngeen ko, ñu étaler fa ay ordures yu bëri. Bëggoon nañ tamit conseil régional wala UCG ñu gën ñoo jàppale. Ñëwoon nañ fi temps yi ñu commencé def ay collecte, mais dañ koo bàyyi. Mun naa la wax dëkk bi mu ngi commencé waat mel ni mu meloon, maanaam tilimaay bi ñu ngi koy déplacé ci kër yi di ko yóbbu ci mbedd bi. Kon loolu vraiment tamit problème la. Beneen ci environnement aussi, xam nga ne dëkk yi fii yu bëri ay carrières ñoo ñu wër. Carrières yi, xam nga ne ay poussière ak ay affaires yooyu ñoo ci nekk, te foo wax poussière rek wax feebar. Loolu tamit vraiment bëggoon nañ vraiment mu nekk problème bu ñu metti, bëggoon nañ tamit ñu ci jàppale. Beneen aussi mooy garab yi ñuy dagg ak affaire yu demee noonu. Xam nga dëkk moom bu ñu demee ba ñu dagg garab yi, dem ba taw bi bon dootul demee noonu, day impacter tamit suñu production bi. Bon, am nañ fi benn poste eaux et forêts yu fi nekk, mais terewul ba léegi nit ñaa ngi def di sàcc, di yàq garab yi, di dégrader environnement bi. Beneen aussi ci environnement ba léegi mooy taw yeeg ngelaw li. Gis nga, xam nga fii ravin la, ngelaw li ak taw yi day yóbbaale lu bëri ci suuf si nii. Maanaam érosion boobu tamit day impacter ci habitat yi, day impacter ci production ci tool yi. Yooyu daal pour tënk nekk na yoo xam ne ni vraiment ay problèmes yooyu yu jàmp yu nekk ci dëkk bi.
Yoo xam ne mu ngi laaj ay solution. Population bi ñuy def effort ca seen kamtalaay kattan liñ ci mën, ñuy def effort aussi di rencontrer autorité, di wax ak ñoom ci loolu. Am na yu ñu jot a def, mais vraiment ba léegi am na lu ci sooxe. Voilà, c'est ça quoi. Voilà, courant moom ba léegi nii am na jafe-jafe bu ndaw, maanaam mooy benn hameau bi nekk ci biir village mi ñu koy woowee Cambi, ci village ba bokk. Xam nga village bi trois hameaux la ko moo ko constitué. Bii mooy hameau Boy, mu am Ngóorik, mu am Cambi. Mais hameau Cambi ba léegi moom la courant bi eggul ba léegi. Mais ñoom am na ay effort yi commune bi di def ba léegi, gis nañ ñu andi ay poteaux commencé kii nii. Xam naa ne peut-être bu yàggu du ñëw, waaye ndox moom, problème ndox moom amuñu ko fii quoi. Voilà, mooy beneen volet bi nga xam ne am na solo trop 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 trop, muy dans le domaine de la santé. Suñu poste de santé mi ngi nekk nii ci ginnaaw. Macha Allah, am na équipe bu baax bu fa nekk, ñu fonk seen liggéey. Mais ñun suñu problème mooy dañoo manqué matériel, la ñu manqué matériel, la ñu manqué matériel boo xam ne seen plateau médical. Aussi li gën a métti mooy amuñu ambulance. Xam nga fii ak Thiès, kenn ñaanu ko Yàlla, waaye feebar feebar la rek. Am na feebar yoo xam ne mun nañ ko saafara fii, mais par contre am na yoo xam ne nii dañu war a dans l'urgence yóbbu leen Thiès, mais malheureusement amuñu ambulance. Voilà, moom nekk loo xam ne lu métti ci nit ñi, lu jafe ci nit ñi. Des fois nit day nekk ci ay situation, dañuy mujjee obligé di xaar ay clando wala voiture particulière pour yóbbu leen ko. Donc loolu am na solo lool, vraiment nekk na problème boo xam ne lu ñu bëgg ñu saafara la. Vraiment mi ngi noonu daal.
Jafe-jafe yi bari na de, parce que dëkk bi dafa métti, liggéey amul, xaalis amul. Ñu ngi ci tali bi la ñuy foraatu. Xam nga ni ku mel ni man, heure bi waroon naa fekk ma noppalu, waaye manuma ko ndax sama doom yi nga ma war a noppal liggéey ñu, dañuy jàng, amuñu liggéey, ñu ngi ci jàng bi ba tey. Ki ci war a am liggéey amul liggéey bu baax. Dëkk bi métti na, xale yu góor yi bëgg nañu def mais amuñu. Dañoo war a am jàppale yaay yi, amuñu liggéey bu baax. Dëkk bi dañuy daw guddeeg bëccëg. Waaw, fii ñu doon foraatu, wax dëgg Yàlla, am na jamono yoo xam ne doxoon na, doon nañu ci yëg suñu bopp lool. Mais temps yi nii APS bi dafa yàq suñu liggéey, APS bi yàq na suñu liggéey. Ñun gisatuñu ay client, gisatuñu ay oto, te marchandise yi seer na, bagage yi seer na, seer boo xam ne loo ci war a am dañ la koy jaayaale. Waaw, amatuñu ci benn bagage. Waaw, jafe-jafe yi dellu ci hôpital bi, parce que hôpital bi dafa seer, faj ci seer, ordonnance yi seer, dund bi seer, ceeb bi seer na, diwlin bi seer na, suukar bi seer nañu. Te loolu boo amulee doole boo xam ne war ngaa jënd looy dunde, dafay métti ci yow. Sa doom day feebar léegi, sa doom day feebar léegi, nga war koo yóbbu hôpital, doo yor ñaar dërëm. Boo eggee ñu bindal la ordonnance 3000, 4000, te yoroo sax 500. Xam nga loolu dafay métti, loolu day métti, doo am nooy def. Waaw, suñu xale yaa ngi nii, li fiy jéggi presque mat na 100 xale. Dañuy dox lu ëpp 100 kilomètres wala 30 kilomètres di ko dox di ko jàngi ji. Te xam nga loolu dafay métti, joxe naaj bu tàng, naaj boo mën ngaa egg si nga sibiru, feebar dab la ci yoon wi, ndax tàngooru yoon wi, amuñu bis yi leen di yóbbu. Bu ñu sañoon ñu am bis boo xam ne mën na leen di yóbbu, di leen jàppale, parce que dox bi dafa métti ci ñoom. Ñun daal jafe-jafe yi bari na, bari na trop trop yaay, bari na. Te ñun amuñu ndimbal, te war nañoo am ndimbal, war nañoo am ndimbal lool. Lii sax waruma, ndax chef de village sax ko war a wax, waaye nag xel du doy.
Ñun daal ñu ngi sàkku Macky Sall mu jàppale ñu, jàppale suñu doom yi. Suñu doom yi amuñu xëy, taxawaalu bi métti na ci dëkk bi, métti boo xamante ne te jàng amul, seen même suñu borom kër yi sax amuñu lu ñu jàpp. Fu mu nekk ne ñun dañoo sonn, ñun jigéen ñi, ku ñu jàppale ba ñu am loo xamante ne daal mën nañ cee yëg suñu bopp, loolu lañ bëgg. Fu mu nekk ni wax dëgg Yàlla sonn nañu, sonn nañ, suñu doom yi sonn nañu, dañuy dox fii ba Sange, fii ba Diass, amuñu biis, sonn nañu torop. Ñuy bëgg nag Macky Sall, bu fekkente ne message bi jot na ci, nañu jàppale te Yàlla rek a tax, jàppale waa Kisan. Sonn nañu, yëguñu suñu bopp ci dara nag, ndax dañoo fàtte, yëguñu suñu bopp ci dara. Ñun waa Kisan yëguñu suñu bopp ci dara. Ñun jigéen ñi sonn nañu torop, ñuy bëgg ku ñu jàppale te Yàlla tax, jàppale suñu doom yi. Sonn nañu torop, suñu doom yi amuñu xëy, ñu ngi taxawaalu di dawal ay jakarta, te loolu amul saas. Waaw, bu ñu sañoon daal ñu jàppale suñu doom yu góor yi. Am nañu ay diplôme, waaye ñu ngi ne amuñu liggéey, ñu ngi taxawaal ci dëkk bi. Ñu nag ñu nga bëgg ku ñu dimbale ci loolu te Yàlla rek tax. Macky Sall, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga dimbali ñu te Yàlla rek a tax, nga jàppale suñu doom yi. Waa Kisan dañ ñoo fàtte, bokkuñu ci dara, loolu la ñu bëgg.
Ñu dégg ci biir bile reportage ak kaddu ki nga xam ni moo daal di jiite bile village, wante itam askan wi ñoom itamit yëkkati nañ ay kaddu dëggal yooyu li kaddu mu di rek fësal jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu daal di jànkonteel te cay sàkku ay saafara.